Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy yonente Yàlla Ayuba. Waaye yonente Yàlla Ayuba yonente bu màgg la. Képp ko nga xam ne si ni Yàlla teg na la nattu tey si àdduna ak lu metti metti, na nga xool ci histoire bi di yonente Yàlla Ayuba, nga daat koy muñee sa nattu bi la Yàlla teg. Yonente Yàlla Ayuba bi mu juddoo, jëbi dañ cee bind ku ñu natt ku muñ ki. Kon xam nga ni kooku ku Yàlla tegoon natt la, waaye tamit ku màgg la, ku muñ la. Waaye yonent Yàlla Ayuba, boo demee si côté yaayam, mi ngi bokk ci yonent Yàlla Luut mi Yàlla yebaloon ci góor jigéen ñi. Ci côté yaayam foofu la bokk. Boo demee si côté papam, mi ngi bokk ci Ishaq wala bokk ci côté Yaquba. Kon ma surtout maam Ibrahima la direct, ñoo Seydina Mohamed, kon ñoo bokk maam, muy maam Ibrahima. Kon ku ne xam na ni Ayuba mii mi ngi bokkoon ci famille yu tedd. Kon daal ak famille boo mënti bokk, Yàlla mën na la teg nattu. Kon Yàlla xoolul si li muy teg jaam yi, xoolu ko ci benn famille. Yonent Yàlla Ayuba nag dafa bëri woon alal. Dëkk bi mu nekkoon moo fa ëppoon alal ci tund woowu yépp, moo fa ëppoon alal. Bu dee gëléem moo fa ëppoon, bu dee xaalis, jamaa, or, lépp moom moo fa ëppoon. Waaye tamit moo fa ëppoon jaam, ndax nee nañ at bu ne yonente Yàlla Ayuba doon na am lu mat 500 jaam ci ay nit yi nga xam ne si ni jaam yi dañuy am jabar, am alal, kenn ku ne am si ay doom. Kon xam nga ni kooku noonu ku bëri woon alal la. Waaye yonent Yàlla Ayuba nag, Yàlla bi mu ko joxee alal jooju yëpp, daf koy nattu, parce que Yàlla balaay takkal yenn garaat yi jaam bi daf koy nattu. Mën na la nattu ci côté alal, mën na la nattu ci côté ñàkk, ñaar yëpp nag. Yàlla ku mu jox alal dalaa nattu, képp ku mu xañ tamit dalaa nattu. Day xool nag natt boobu mu la nattu, yow fan nga toll ci muñ ba mu koy teggi, insha Allahu rabbi. Ndax yonent Yàlla Ayuba bi mu amee loolu lépp dafa continuer di sant Yàlla. Bi mu amee lépp beewul, deful dara, dafa continuer di sant Yàlla, di sant Yàlla. Ku ne xam na ni seytaane ak ay jinne yi, seytaane jinne la, dañuy dem asamaan di jëli ay information yuñ fay déglu pour ñëw wax ko ñi ci suuf. Yàlla def na nag si ñaareelu asamaan bi, ñetteel bi, foofu la ñu mënoon yem. Yàlla def na ni mënuñu wees foofu. Seytaan, jinne yi, bu ñu demee xool information yi, dañ leen di waddal ay xal, ñoom ñëpp doo daay daw daal ñëw kaw suuf, dootuñ fa mën a jël information. Mais ki nga xam si mooy Iblis dafa dem ba si ñaareelu asamaan fi, mu daat fay toog di wax ak Yàlla, daan ni ko: Yàlla, sa jaam bii di ki nga xam si ni mooy Ayuba, gis naa ni may nga ko alal jum manti doon mu continuer di la sant, may nga ko wér gi yaram mu continuer di la sant. Léegi lenn daal xam naa ko nattoo ko, nattoogoo ko ci moom, te xam naa ni bis boo ko nattoo ci loolu dina la bàyyi, dootu la sant. Yàlla ni ko muy lan? Mu daan ni ko muy ñàkk. Bis boo jëlee sa jaam bi di Ayuba def ko mu ñàkk, dootu la sant ci àdduna. Yàlla ni ko: ah, kon bàyyi naa la, Ayuba ngoog, yaa ngoog, bàyyi naa la, pexe boo am ci wàllu alalam def ko ci. Ku ne xam na ni Jibril ak mooy moom la Yàlla di jox ay képp bépp jaam ba nga xam ne si ni Yàlla sant na la, Jibril si Jibril la koy jaaralee. Léegi mu daal di wax Jibril, daal ni ko: sant naa sama jaam bii di Ayuba. Yàlla moo ko wax. Léegi Jibril daal di koy wax yenn malaaka yi, yenn malaaka yëpp bu ñu ko déggee nag ba si ñaareelu asamaan bi, ñëpp dégg ko, ñu commencé sant jaam boobu. Après loolu day ñëw ba ci kaw suuf, képp ku nekk ci kaw suuf rek da ngay santaale jaam boobu, maanaam da nga koy bëgg. Ñenn ñi ngay gis ñu leen di bëgg ci kaw suuf, parfois loolu moo koy waral. Waxuma nag bëggu ci wàllu caaxaan. Léegi loolu nag bi mu amee, Iblis daal di dajale mbooloom yépp, daal leen di indi, daal di leen: dama bëgg sama waa ji di Ayuba ñu fexe nuñ def ba yàqal ko. Léegi nag Yàlla bàyyi na ma sama digganteeg moom. Benn njuuma ba nga xam ne sii nii ci élément Iblis yi la bokk daal di jóg, daal ni: man de Yàlla may na ma pouvoir ba nga xam ne sii nii mën naa lakk alalam jépp. Léegi Iblis ni ko: loolu nag laa bëgg, léegi lakkal ma, commencé ci gëléem yi. Léegi njuuma bi daal di dem ba ci gëléem yi, fekk gëléem yi sàmm nañ ba ñëw toog ak ñi doon sàmm gëléem yi, daal di ñëw toog ci biir ningali. Njuuma bi bi mu ñëwee daal di taal gétt gi, gëléem yi fun daw amuñu fun jaar, ba Yàlla def gëléem yépp daal di lakk. Ki nga xam ne si ni moo doon sàmmaale njuuma yi daal di dee. Kon parfois yenn tàkk yi ngay di gis, bu leen jàpp ni ay kii la, mais Iblis tamit Yàlla da ko may pouvoir yooyu noonu muy tàkkal ay kii wak di yooyu noonu. Iblis Yàlla daf ko may pouvoir boobu noonu, ku doy waar la, Yàlla nañ ci Yàlla musal moom Iblis. Léegi njuuma bi mu taalee loolu, loolu lépp daal di dee. Léegi Iblis nag daal di ñëw, daal di soppaliku benn waay ci ñi nga xam ne si ne ñoo doon sàmmal Ayuba, ku mel noonu dee na, mais dafa soppaliku ku mel noonu si gaa yooyu, daal di ñëw taxaw ak Ayuba, daan ni ko: yow, Yàlla mi nga xam ne si nii mooy sa borom, chaque jour nga koy sant, xoolal tey ni mu def sa alal ji nii, léegi yow est-ce que doo ko bàyyi? Ayuba daan ni ko: Yàlla moo moom alal ji, moo ko lakk, kon léegi man loolu dama koy sante Yàlla. Xoolal boobu ngëm Yàlla, mbokk yi, xoolal loolu ni mu neexee. Léegi bi ko Ayuba wax loolu nag, ak Iblis daal di xam ne côté booba échoué na, foofu mëntul baax.
Mu daal di jël beneen méthode boo xam ne si ni fa la war a jaaraat, daal di dem ni Yàlla sa jaam bi daal nat naa ko si wàllu alalam ji, waaye ba tey mi ngi continuer di la sant. Yàlla ni ko Ayuba daal mi ngi noonu, loo mën ci moom defal. Léegi mu daal di jëm ci wàllu côté ban, ci wàllu ay doomam, fexe ba tàqale ka ay doomam. Iblis fexe na ba tàqale Ayuba ak ay doomam, tàqale ka ba Ayuba doomam yépp bàyyi nañ ko, ñëpp daw nañ bàyyi ko fi ba mu des ki nga xam ne si nii mooy jabaram. Waaye ba tey Ayuba di continuer di sant Yàlla. Iblis daal di toog jaaxle, xamatul lu muy def. Mu daal di dem dajale waat mbooloom yépp, daal ni ko ah man daal xalaat naa ni ki nga xam ne si nii mooy Ayuba mi xaw ma fan laa koy jaar, wax ko mbooloo mi. Mbooloo mi daal ni ko ah yow ba ngay daaneel maam Aadama, maanaam sunu maam Aadama, ba nga koy daaneel sa àjjana, fan nga ko jaarale woon? Si jigéen. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jaarale ko foofu, ndax ku ne xam na ni Ayuba, Iblis dafa jël Hawa utiliser ko pour jaar ci maam Aadama, pour jot ci maam Aadama. Comme xam nga jigéen parfois naay fiti googu day nekk si ñoom, mën nga jaar ci ñoom pour jot ki nga xam ne si nii moom nga bëgg jot ci kilifa gi. Léegi Iblis bi mu waxee Hawa lekkal garab gi, ndax Yàlla dafa bañ, dafa bëgg ngeen génn, moo tax mu leen di bañ loo ngeen di lekk garab gi. Bi ko Xawaa lekkee nag deful dara, mu daat koy wax Aadama, Aadama daat koy lekk. Léegi garab googu noonu daal di takk. Léegi loolu la leen Yàlla génnee aljana. Léegi loolu nag moo dal ki nga xam ne si nii mooy Iblis. Si loolu nag la ko gaa yi wax, mu daat fay jaaree ki nga xam ne si nii mooy Ayuba. Iblis daal di jaar ci ki nga xam ne si nii mooy jabaru Ayuba, daal di dem ci moom, daal koy wax lu ne ni ko Ayuba mi dafa mooy Yàlla ba Yàlla génne ko ci yërmandem, moo tax mu daat koy teg nattu bi mu ko teg nii, lépp li koy dal nii yépp dafa mooy Yàlla, moo tax mu daat koy kii. Ku ne xam ne ni jigéen dafa xaw a woyof bopp. Léegi jigéen ki daal di commencé di xalaat lu ne, mais Yàlla dimbali na ko ba loolu mujjul antu. Lépp la nga xam ne si ni Iblis andi na ko pour wax ko rek Ayuba, Ayuba di delluwaat di sant Yàlla. Iblis bi mu jaaxlee daal di demaat ci ay ànd doom, daal ni ko man daal Iblis kii Ayuba jaar naa ko fu ne, mais xaw ma nan lay def ba daan ko. Léegi benn njuuma bu jug daal di koy wax, daal ni ko man de am naa benn pexe moo xam ne si nii mën naa ko def pour yàq alalam ji yëpp, mooy maanaam ci wàllu ngelaw. Léegi mu daan ne ko kon demal nga yàqal ma toolam yi mu am yëpp, laa bëgg nga daan ma koy yàqal. Léegi njuuma bi daal di dem ci tool yi, daal di ngelawal fépp fépp fa nga xam ne si ni am na fa tool, mu daal di yàq tool yi, yàq lépp ba alal ki nga xam ne si ni mooy Ayuba amatul dara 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 ci alal. Waaye bi Iblis demaatee ci Ayuba, muy sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla rek, delluwaat di sant Yàlla encore, Yàlla moo ma ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaat. Léegi Iblis nag daal demaat ba ca Yàlla ca kaw sa deuxième asamaan ba, daal ni ko yow sama borom, yow man daal xool naa xool sa jaam bii di Ayuba, teg naa ko lu ne daal, waaye ba tey mi ngi lay sant. Lenn daal laa bëgg nga may ma ko, mooy nga bàyyi ma wàllu wér gi yaramam. Bis boo ma bàyyee ak moom dinaa def le tout pour mu bàyyi la ba dootu la sant. Yàlla ni ko Ayuba ngoog, demal. Léegi Iblis bi mu demee ba ci Ayuba, Iblis dafa dem ba ci ay mbokkam bokk, daal di dajale kii ñi nga xam ne si nii mën nañu ay njabar ak yëpp, mu daal di leen di dajale, daal di leen damaa bëgg lépp lu ngeen def pour liggéey ki nga xam ne si ni mooy Ayuba, pour yaramam bi daal di yàqu, maanaam ngeen tekk ay feebar. Bi mu demee nag gars yi daal di def lépp lu ñu mën ba Ayuba yaramam bi yëpp commencé génnee ay góom, commencé génnee ay sax. Am na ñu ne sax ay sax, am na ñu ne nag loolu wérul, mais ay sax daal li nga xam ne si nii version yi bëri na, mais am na ñu ni daal doon na génnee ay sax yaramam bi ba nga xam ne si nii daal lu ne teg na ko ci wàllu mettit, ba nga xam ne si nii yaram bi mënatul dara. Bi mu ko tegee loolu ba Ayuba kër gi mu nekkoon mëntu fa nekk si këram, gars yi dañ ko génnee kër gi yóbbu ko sa àll ba. Waa dëkk bi ñoo ko génnee ndax yaram bi da doon xeeñ, kenn mëntul dëkk ak moom. Ñu yóbbu ko ba ca àll ba, jabaram rek moo ko doon jege di ko indil lu mu lekk ak yooyu noonu. Ba Ayuba tëdd rek lay man, mëntul dara. Ayuba 18 ans la tëdd feebar, mënul dara. 18 ans Ayuba feebar na ko. Léegi bi ko loolu dalee nag, Ayuba seytaane di ñëw ci jabaram ak di ko wax Ayuba, naan leen dafay soppaliku ñëw naan leen yow Ayuba dangaa mooy Yàlla. Même ay xaritu Ayuba yi ñi nga xam ne si dañoo naayif, dañoo nooy bopp ak waa dëkk bi, dañ doon wax ne Ayuba mii de xamuñu lan la def Yàlla ba Yàlla teg feebar bi nii, mais lim def Yàlla daal xam naa ne lu rëy a rëy la. Kon yenn nattu yi bu ngeen foog ni ay bàkkaar moo koy def, loolu du bàkkaar, mais Yàlla nattu dala ci natt yow, xool sa ngëm fan la toll ci moom. Ayuba nag bi ko Yàlla tegee loolu, nattu bi metti lool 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 lool, foo ko xalaat si mettit bi. Imagineel nga feebar 18 ans nga tëdd ko mënoo dara, ñëpp bàyyi la, ñu wàcc la sa àll ba pour rek sa yaram bi xeeñ gi muy xeeñ. Léegi Ayuba bi ñu ko wàccee si àll bi noonu, muy continuer di sant Yàlla, waaye dafa jekk ba si yàgg muy wax Yàlla, parce que natt bi dafa commencé di raam.
Dem ba jàpp li nga xam ne si nii mooy lamiñ bi, dem ba jàpp xol bi. Léegi Ayuba di wax suma borom, di dàgg sante ak moom, maanaam di wax ak moom naan ko: yow sama borom, teg nga ma lépp nga ma teg, maa ngi koy muñ, waaye lamiñ bi nga xam ne si nii moom laa lay santee day, bu ma sañoon nga teggi nattu bi nga si teg, waaye xol bi nga xam ne si nii moom laa lay xalaatee, su ma sañoon nga teggi nattu bi nga si teg, ba nga xam ne si nii dinaa lay mën a xalaat, di la mën a sant ci lamiñ bi. Imagine loolu mbokk yi, ban façon gëm Yàlla moo tollu foofu mbokk yi. Ayob bi mu defee noonu nag, Yàlla daan ni ko moom it, daan ni ko: yow Ayoba, est-ce que lamiñ bi ma la jox mën nga ma ko fay? Est-ce que tànk yi ngay doxee nii man maa la ko jox, est-ce que mën nga ma ko fay? Est-ce que ba may defar sama juróom-ñaareelu asamaan bi, est-ce que yaa ngi fa woon? Est-ce que bi may defar sama àdduna bi, est-ce que yaa ngi fa woon? Wax ko wax ba Ayoba daal di rus. Ayoba daal ni ko: su ma yëgoon de, su ma xamoon lii moo ma ciy fekk de, du ma la ko wax. Léegi daal di dellu tuubal sama borom, daal ni ko: yow sama borom, maa ngi lay tuubal, maa ngi lay tuubal, maa ngi lay tuubal. Léegi Ayoba daal di jël, Yàlla subhaanahu wa taala ni ko: jëlal sa tànk bi nga daat koy dóor ci suuf, bu ko defee ndox mi génn, bu ko defee nga daat ci sangu. Léegi Ayoba daal di jël tànkam dóor ko ci suuf, ndox mi daal di génn, Ayoba daal ci sangu, raaye ci léppam wér, mu daal di delluwaat nekkaat xale. Léegi ki nga xam ne sii nii mooy jabaru Ayoba, Ayoba daf ni koon: bis boo génnee kër gi dem te tàggu woo ma, dinaa la door 100 yar. Léegi jabar ji bi mu génnee ba ñëw, daal di fekk Ayoba wér këñ. Léegi si la laaj Ayoba, fekk na mu wér këñ, mu daal di laaj benn góor su rafet su fa toogoon, daal ni ko: yow, ndax gisoo benn malade bu toogoon fii? Parce que soxna si dafa yaakaaroon malade bi ay bukki lekk nañ ko, parce que ni mu mel dafa ragaloon sax sore pour bu demee bu sore Ayoba mën na dee ci ginnaawam, ay bukki lekk ka. Moo tax soxna si fu mu dem daaw fa yàgg. Soxna si da daan dem ci marché yi di yalwaan, amatuñu woon dara mook Ayoba, di yalwaan di ñëw di jox Ayoba. Léegi mu daan ne ko benn góor. Léegi soxna si daal di xàmmee waxu Ayoba, mu ne ko waaw, mu daan ne ko: man mii maay Ayoba, man mii maay sa borom kër. Léegi soxna si daal di kontaan. Léegi nag Yàlla daal di ne ko: niseeroon nga bis boo wéree di nga dóor sa soxna si 100 yar. Léegi loolu noonu da ngay jël ñaxu salguuf takk ko ba muy 100 yar, nga daat ko koy sànni. Mu daal koy takk ba muy 100 yar, mu daal koy dóor soxna si, atti boobu daal di jeex. Léegi Ayoba nekkaat ci kaw àdduna di dund dund gu neex, macha Allah, Yàlla defal ko xewal gam amoon lépp, Yàlla joxaat ko ko, defal ko lépp si àdduna. Kon mbokku jullit yi, ñi ngi ñaan képp ko nga xam ne si ni Yàlla teg naa la nattu ak lu manti doon, na nga ko muñee suñu borom, na nga muñ nattu jum la teg te xam ni li mu la teg nii moo nekk li gën ci yow. Yéen mbokku jullit, loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii daal moo doon xissatu yonent Yàlla Ayoba, lii la woon. Léegi liñ ciy jàngale mooy wàllu nattu, képp ku ñu teg nattu rek na nga muñ. Ayoba daal loolu moo doon xistam, ñu ko doon partagé ak mbokku jullit yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.